Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi, sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, 10 jigéen, 10 jikkoo ngi ni jigéen ji ko yore, booy wuti soxna bàyyi ko, matul soxna. Bu matee jabar tamit matul soxna. Bi ci jiitu woon ci jikko ya moo doon jigéen gu ñàkk kersa. Ndax jigéen bu ñàkkee kersa, maanaam jëmale ñàkk kersa ga ci jëkkëram, jëmee ko ci ay goroom, jëmee ko ci ay dëkkandooram, googa jigéen ku ca dugg am coono, ku ca dugg tamit say mbokk am coono. Ndax kersa mooy rideau bi nga xam ne bu ñoree ko ci nit rek, nit ki capable na ci def lu ne. Nit ki bu ñàkkee kersa mën naa rey nit, mën naa sax tàngal ndox mu tàng sotti ko jëkkëram. Bu ñàkkee kersa mën naa tere boppam jëkkëram bu ko soxlaa. Bu ñàkkee kersa tamit, lépp luy sa xalaat ci xeetu liggéey bu bon boo xam ne bu ko këppee ci jëkkëram mu yaakaar dana dee, wala mu këpp ko ci ay wujjam danañu dee, wala ñu teqalikoo duñu am doom, dana ko ca def. Ndax yooyu jikko, ku ko jikkoo amatoo kersa ca digganteeg sa borom, amoo kersa sa digganteeg sa morom. Moo tax yonentu bi daan wax ne fekkoon naa fi wax joo xam ne sama moromi yonentu yëpp dañ ko daan wax, ma ñëw tamit di ko wax. Wax ja jenn la, mooy ida lam tastaxi fasna'i ma shi'ta. Saa yoo demee ba amatuloo kersa, lu la neex defal. Tahdiid la nag, bëgg a wax ne rek boo amatul kersa, capable nga ci def xeeti mbon gu dox ci sa diggante. Moo waraloon yonent bi daan wax ne alxayaau kulluhu xayrun, kersa daal léppam yiw la. Beneen riwaaye ba mu ne alxayaau laa yaati illa bil xayri, kersa daal yiw rekk lay dikkee nit ki. Waaye nit ki boo xamee kersa ci diggante moom ak boromam, am ko ci diggante malaaka yi koy garde, am ko ci diggante moom ak borom këram ak ay goroom, kooka yiw rek lay mën a def. Foo ko fekk waxam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay goroom. Foo ko fekk jëfam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay goroom. Day togg ñam xiir ca lool di ko joxe, di raxas bool, di defar kër ga ba mu set, di def ay teraangaam tamit di ko yóbbul ay goroom. Googa jigéen moo jara denc. Safaanam ba di ñàkk kersa, ku ca dugg, dugg nga ci coono. Te kersa dañuy wax ne bu fekkoon ne jëmm ju mën a séddaniku la, 100 xaaj la, 90 yépp Yàlla nga ko jox jigéen ñi, jël 10 ba jox ko góor ñi. Su ko defee kon nag, waaye jigéen nga nag bis bu moyee wenn yoon tëdd ak koo xam ne warut a tëdd ak moom, 100 kersa yépp day mujj ñoree ko wenn yoon. Waaye góor googa nag moom, kersa gañ ko jox muy benn di 1% yi, kooku moom lu mu yàgg-yàgg ak mbon gu mun di nekkee, benn ba day ne ànd ak moom rek. Kon ndekee kersa ci jigéen la gën a baax ak li muy baax baax. Moo tax yonantu bi ñi koy wasaf di ko tagg, da ngay dégg ñu ne la jigéen gi, yonantu bi de moo ëpp kersa jigéen gi nekk ci biiri bergennam, nga xam ne daawunul génn, daanul def dara, mësul xam sax kenn, bu gisee nit sax daw duggaat ca bergenn ba. Kon nag première tànn ci kuy takk soxna ci wàllu critères yi, bi ki njëkk mooy kersa. Ñaareel bi waxoon naa la tamit ku néewi wax. Nga déggee ci ne nekk kon jigéen joo xam ne dafa bëri wax, fu mu toll ma ngay wax, mbooloo moo dem kàddoom ngay dégg ak xaqataay ya ak tàccu ya, kooka jabar la waaye du soxna. Waaye jigéen joo xam ne buy wax sax boo dëpput sa nopp ci gémmiñam doo xam la muy wax, ngir kersa gu jéggi dayo, ndax ñoom ñaar ñooy lëkkalikoo. Ku ñàkk kersa sa bëri wax, waaye tamit ku néew, ku am kersa say wax néew. Su ko defee nag wax ju bëri baaxul, ndax Yàlla ba muy xas mbaam dafa ne inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Wax ju bari bu doon tax a falu, Mbaa may jiite nit ñëpp, mbaa may jiite ci mboolem mbindeefi Yàlla yi. Waaye moo ca gën a yées, bokk ci ña ca gën a yées. Wax ju bari lim bon a tax yonent bi daan wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, waxal yiw, bu yiw jeexee rek nga noppi. La nga xam ci yiw, waaye yiw sax kenn mënu koo jeexal. Waaye nag wax yiw nag moo gën noppi. Su ko defee nag kon soxna su baax dafa war a néewi wax. Farata lay wax, bu farata jeexee mu noppi. Soo ko woowoon ci téléphone, farata la ciy wax, bu jeexee mu noppi. Waaye nekkul kuy dëpp téléphone ci ay noppam guddeeg bëccëg di tartar yi wax. Guddeeg bëccëg yaa ngi woote, bala nga war na def ci kër gi sax day mujj tardé. Kooku ku bëri wax la, te wax ju bëri baaxut ci jigéen. Moo waraloon xukamaa wi di wax ne wax su fekkoon ne xaalis la, noppi moom day mujj nekk wurus. Bi ci tegu tamit, booy takk denc, dencal borom borom ak doylu. Loo ko jox mu doy ko, te yëg ne lu doy amut fi, luñ doyloo rekk moo fi nekk. Waaye jigéen goo xam ne dara doyu ko, loo ko defal ci teraanga lum rëy rëy, bu paasee fàtte na ko. Lu teraanga rëy rëy, bu teewee xeeb na ko. Te lii ñëw si yegg see gud, yàkkamti nañ ko. Sëriñ Abdou Lahad rahmatullahi alayhi mu ne ku jikkoo jikko jooja kenn mënta def ak yow. Te loolu jikkooy jigéen ñu bari la. Te loolu mooy ñàkk doylu. Yonent bi day wax ne alqanaatu kanzun laa yafna, maanaam doylu compte banque la boo xam ne heure bu la neex demal ngay retirer sa chèque bi, ñi lay tuuse ci banque bi te du jeex mukk. Waaye ñàkk a doylu moom musiba la. Jigéen bu doyluwul rek sonal jëkkëram, jigéen bu doyluwul rek gàccal jëkkëram, ndax su boobaa fu ne dana fa dem di jàmbatu awma lii, awma laa, te ña muy jàmbatu sax ñooña ñoo ko ëpp problème, fekk day weer boppam di weeraale jëkkëram. Moo tax kon ku yëg ne lu doy xamul daal, soo bëggee noppalu na nga doyloo li la Yàlla jox, te yëg ne jamono ji ñu toll kenn tenewut kenn. Koo fi ñàkk jom di ko wax sa soxla, da ngay yokk weer sa bopp rek. Waaye ku la ëpp alal moo la ëpp soxla, ndax Yàlla moom kenn ku ci nekk dalaa jox 100% rek la kenn ku ne am. Ki Yàlla dogal muy mu am ay million, 100 million, kooka yëgal ne million mënta fagati soxlaam, bëtam ya mën ko teg ci milliard. Kon gisatul million, kon xamul dara. Ki Yàlla dogal mu xami junne, lu junne ya bari bari, kooka junne mënta fagati soxlaam, million ko mën a faj. Kon ñàkk na junne mi, xamatul dara. Yow mii di xami 1000 francs ak i téeméer di ko xeeb, su boobaa tamit tabaarakallaahu 1000 francs ak i weccal mënta fagati soxla, junne ko mën a faj. Kon nag kenn tenewut kenn, kenn ku ci nekk daal comme ni sa am-am toll ni la say projet toll. Nga yëg ne mën naa ko caa def ba pare taxaw sax di leb. Su boobaa nag foo dem di jàmbatooti, da nga gàccal sa bopp, gàccal tabaarakallaahu sa borom kër, te loolu baaxut. Bi ci tegu tamit mu doon juróomeel ba mooy booy takk bàyyi fi soxna soo xam ne dafa dëgër bopp, muy jabar. Jabar joo xam ne dafa dëgër bopp, bu ko séqee ku xolam tàng sax bakkan mën na caa des. Man nga ko wax dara muy dëgër bopp, wala nga wax ko dara mu dëgër bopp tontu la. Bu góor ga matul gën a mat, soxna sa mën na koo songu, bu ko dóoree mën na koo gaañ, te su boobaa yoonu kaso da cay am yoon. Su boobaa nag kon ku Yàlla nattoo jëga soxna su dëgër bopp, am nga problème. Xanaa Yàlla may la xol bu mën a muñ. Soxna su dëgër bopp, xol bu mën a muñ moo ko mën a dékku. Waaye bu soxna dëgëree bopp, jëkkër mënta muñ, ñooña seen ak teqalikoo moo gën seen ak ànd, ndax fa ñuy teeree ji du baax. Yàlla bu mu nekk nag soxna su dëgër bopp mat saytaane jëkkër ja ba mënut koo bàyyi, te heureusement jëkkër ja tamit alal ju bari la ca def, bam cay jot ak xaw naa dee. Su boobaa ñi la ñaar lu leen di jotale day yomb. Soxna sa day sëy sëyinu dama seer, ay millions lañ def ci man. Su ko defee tamit jëkkër ja téye ko téyenu alal ju bari laa def ci moom, comme li ma bëgg da koy mën a def rek wala ma def ci moom. Su boobaa nag day mel ni almet ak sa maanaam ak almet ak ñax, ñoom ñaar lu leen mën a boole day yomb, wala muy daay ak mboob.
Su boobaa yi la ñaar lu leen mën a dagale tamit day yomb. Xam nga ne këyit ak safara dañoo lu leen mën a boole dafa yomb. Su ko defee kon nag, bokk na ci jikko yi bi ci gën a xées mooy soxna su dëgër bopp. Loo ko wax tey danga ko ko waxaat, loo ko tere du ko bàyyi, loo ko digal du ko def. Su boobaa bu la ko Yàlla nattooyee te amuloo xol bu ko mën a dékku rekk, am nga coono. Bi ci tegu tamit, booy takk, seetal soxna soo xam ne sa soxla mooy soxlaam. Bis bu yëgee ne am nga soxla, moom mu effacé soxlaam. Boo tukkee mu feebar, bu la gisul tabaarakallaahu tàggali ko sagoom. Fu mu toll mi ngi nemmeeku say mbir. Buñ tegoon añ bi sax nga jël ñaari kuddu suur, moom dafay mujj suur ci sa suur gi. Su ko defee nag loola mooy ak cofeel goo xam ne gu mat sëkk la. Kooku mooy kuy nemmeeku mbiram jëkkëram. Su ko defee nag, waaye soxna soo xam ne yoonam ci jëkkëram, bu jëkkëram deewoon sax du ca jooyante, bu jëkkëram tukki woon yoonam nekkut ca, bu xëyoon ñaari fan mën naa nekk ak jëkkër ji ci kër gi sax du ko nuyu. Kooka yoonam ci mbiram soxnaam jëkkëram, kooka soxlawuñ ko. Koo xam ne tamit même bu fonkee jëkkëram, fonkul alalu jëkkëram, fonkul njaboot, day am ci jigéen ñi. Yor say doom ma nga tilim, ñaari fan doo sang, yére yaa nga tilim doo ko fóot, sa alalu jëkkër yaa ngi jàkkaarloo moom ma ngay yàqu, sa yoon nekkut ca. Kër gaa ngi nii defar nañ ko jox la ko, waaye parewoo ngir fobeere ko mu set, karo ya mujj na woos. Saal baa ngi nii doo ko taxawee, ba fauteuil ca nekkoon mujj na yàqu. Yow tëdd rek ak aj say tànk nga ca xam, ba mu mujj soppeeku kàmb goo xam ne dafa mujj mel ni ndaaray bukki. Su boobaa tamit loola baaxut. Yaa ngi jàkkaarloog sa alalu jëkkër ji mi ngi yàqu. Su la joxee dépense bi sa yoon, lu marché ba neex neex doo wax ne ko tey nijaay marché bi neex na, lii de maa la ko delloosil. Ceeb baa ngoog yaa ngay maye, sa mbokk yi ku la seet si ngay yaa ngi profité di yàq. Su ko defee tamit kooka matul jabar, wala bu matee jabar jabar la waaye matul soxna. Ba ca gën a yées nag mooy jigéen goo xam ne amul sutura. Fu mu toll ma ngay wax lu xew, ma ngay téléphoné ca xarit ya, ca mbokk ya, lu nekk ci koñ bi moo koy siiwal, nàmm ay tànkam fu ne mu dem. Bu tayee mu dugg ci kër gële toxal ay wax yóbbu, jëlee fa ay wax yóbbuwaat feneen, amul benn sutura. Lu lépp lu fiy siiw rek ci moom lay bàyyee ko, kooka baaxut. Ñàkk sutura yonantu bañoon na ko lool. Koo gis nag mu nekk borom tànk yu gudd di doxkat rek, ku ñàkk sutura lay doon, ndax doxkat ak waxkat ñooy ànd. Looloo waraloon ndeysaanam sayyidatuna Fatima, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feebaree feebar bu mujj bi ko yóbbu àllaaxira, da ko woo ci biir feebar bi di ko déey, mu déey ko ay baat, Aysatu jooy, mu woowaat ko déeyaat ko ay baat, Aysatu ree. Nit ñi nag naka jekk dañoo dañ kumpa. Lu la sa baay wax, mu ne ko sama baay yarut ñu ci siiwal sekkare. Moom ba baay ja génn àdduna waxut ko kenn. Mujj gi nag la ko door a wax Aliyu ma ko jege, ne ko boo gisee sama papa woon ma déey ma ay kàddu may jooy, dafa ma waxoon ne li ma dese ci àdduna bëreetut, ay fan la, sama feebar bi duma ci jug, te cofeel gi ma am ci moom ak yërmande gi ma am ci moom looloo waraloon may jooy. Boo gisee mu woowaat ma déeyaat ma may ree, dafa ma xamal ne njaboot gi mu fi bàyyi ci diggante soxna ak i doom, man maay ki ko ciy njëkk a fekki. Man nag comme fekki sama baay ca aljana loola yàkkamti naa ko, ndax àdduna boo xam ne sama baay nekkatul fi soxlaatuma ko. Kooka mooy doom ju bëgg baayam piir. Su ko defee nag kooka tamit moo doon soxna su bëggoon jëkkëram piir. Moo tax yonent bi bi mu génnee àdduna 6 weer rekk la dundaat, sayyidatuna Fatima wuy ji boromam. Waaye bu nekkoon jigéen goo xamul kersa, balaa bàyyee ma sàngoo suuf rek lay siiwal wax ja, wax ja mujj ñëwaat ba dégg ci yonent bi, yonent bi kat feebar bi lay génnee àdduna, wax na ko doomam, kii ne wax na ko nangam, mujj ma mu mujj nekk kàmbag wax goo xam ne ku ñëw yenu ca, te bu mujjee na cay wax lu bari duñ ca xam dara. Kon jigéen gu ñàkk sutura baaxut. Jigéen bu ñàkkee sutura sax bu nekkee ci kër, bu jëkkëram amul dépense joxewut, mu dem feneen waxi ko fa, tey da ñun añuñu.
Wala mu ne ñun de tey reeruñu, wala mu ne sama jëkkër de nangam la may jox dépense. Su ko defee mun naa am dépense ba mu koy jox sax moo ëppale ay nawleem, waaye ña ngi koy ree. Waaye jigéen gu am sutura dafa war a xam fexe bala koy jëkkër jox dépense sax benn moromam jeegam waru koo xam, na mu nekkee ak moom warut koo xam. Ñàkk sutura dana yóbbu jigéen ba bu tëddee boroom këram sax bu xëyee nettali ko. Te xam nga jooju jikko, jikko ju bon la, ba yonentu baa ngi rëbbu ne képp ku melokaanoo melokaan woowa, yàlla na Yàlla wàccee am rëbbam, te mooy sori yërmandeem tabaarakallaahu ci yow. Kon gis nga ko, sutura am na solo. Sooy dugg ci jigéen, duggal ci jigéen gu am sutura, mu mën laa muuraale ci suturaam sa, nga muur ko ci sa sutura, ngeen bokk nekk ci jàmm. Moo tax gis nga soxna sax koddaay la, te koddaay mooy sutura. Ku ne ci ñun boo wóoluwutoon sa koddaay doo génn jëm ca marché ba. Kon nag ni nga wóoloo sa yére yi, ndax li waroon a muuru ci yow yëpp muur na ko, wutal soxna soo xam ne tamit noonu nga koy wóoroo ba lu war a muuru ci yow yëpp mu muur ko ba dara du ca feeñ. Moo tax Alquran ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Bi ci tegu tamit tabaarakallaahu, soxna soo xam ne loo ko defal ci njekk mu siiwal ko, jublu ca ñi naw la, ay goroom naw la, ay mbokkam naw la, ay xaritam naw la, kookaa mat a takk. Waaye jigéen goo xam ne loo ko defal ci njekk du la sant, du la gërëm, yoonam dugal na ko daal tabaarakallaahu ci portable boo xam ne amul, mënul capter image, mënul jël tamit son, bàyyi mu dem. Waaye nag bu fekkee da ngaa jaar ak moom ke safaan ba, mu enregistré ko ci portable bi, am son, am image, ñetti baat ak ñeent rek mu génne la son ba wala mu won la image bi. Su ko defee kon loola tamit baaxut. Moo tax yonent bi waxoon na ko Aïcha ne ko ubbil nañ ma safara, waaye bi ma ko xoolee jigéen ñaa fa xëpp. Aïcha jooy ne ko lu tax ñu xëpp safara? Mu ne ko du dara, ñaari jikko rek la. Mooy da ngeen a nekk nit ñoo xam ne da ngeen a néew diine, bari lu ngeen di mooy Yàlla. Ñaareel bi, da ngeen a mën a weddi njekk. Sa jëkkër day sonn ci yéen, lum am jox leen ko, lum xam wax leen ko, guddeeg bëccëg ma ngay sonn pour lum leen terelee, waaye loolu lépp gisu leen ca dara. Bu safaan ba amee nag, fu ne ngeen dem siiwal ko fa, di ko ŋawti ŋawtee. Weddi njekk googu moo leen tax a bari safara. Te loolu yaakaar naa ne soo ko doon bëgg a jeexal tey ci jigéen ñi dana jafe. Fukkeel ba nag mooy jigéen goo xam ne toujours dafay dimbalee jamono ci jëkkëram, waaye du dimbalee jëkkëram ci jamonoom. Maanaam daal lépp lu ne dana ko laaj jëkkëram, boo waxee mu ne am na ko, man na ko, jamono ji neex na, ren la gën a baax la ci daaw, lu ne mu koy laaj tabaarakallaahu, waaye du ko may ngànt ci dara. Lu mu ko joxut sax mu tuumaal ko ne dafa soxor, dafa añaan, dafa def nii, waaye du nangoo wax mukk ne jamono naqari, jamono xaw a doy waar, ba kenn ku ne la nga mënoon mënatuloo ko. Jafe-jafe yi nga xam ne dafa ñëwoon gane si la mujj na dëkk. Tabaarakallaahu, kenn ku nekk say bëgg-bëgg xëpp say am-am. Su boobaa nag bu ko jàppee woon noonu rek dana mujj xoyof. Kon nag soxna yaa ngoog, tuddal naa la 10 jikko yoo xam ne jigéen gu mu ne jar naa tànn ndax kooka soxna la. Safaanu 10 jikko yooyu, jigéen gum nekk, ku ko am jabar nga am, waaye amuloo soxna. Yooya nag moo doon ñàkk kersaak bari wax, gudd tànk ak ñàkk a doylu, dëgër boppam ak yoonam ci jëkkëram, yoonam ci àllu jëkkëram ak njabootam, ñàkk sutura ak mën a suul ak njekk, tey siiwal safaan ba. Fukkeel ba mooy kuy dimbale jamono ci jëkkëram, waaye du dimbale jëkkëram ci jamonoom. Yii jikko daal 10 lañ yoo xam ne kum nekk ci yow, ku la am tamit jabar la am rek, waaye abut soxna. Danaa la limal juróom-ñaar yoo xam ne nag yow mi uti soxna di tànn ba tey, bu nee ci soxna si mu gën a baax, wante bu ko ñàkkee tamit terewut baax na ba tey. Bu amee 10 jikko yii mooy am na kersa, gàtt na làmmiñ ak gàtt na tànk, doylu na, am na sutura, dëgërul bopp, mi ngi nemmeeku sa mbir ak say mbiri alal ak njaboot ga, ko xam sutura la, Loo ko defal ci lu baax mu siiwal ko, safaan ba mu denc ko. Tey dimbale jamono, tey dimbale la ci jamono. Waaye bu ci boole yii nag di juróom-ñaar mu gën a baaxati. Soxna soosa su fekkee Yàlla dogal na yépp mu am ko boole ko taar, mu gën a baaxati. Ndax Umu Kulsum dafay wax ne bët daal Yàlla ko nattu ba lépp lu rafet rek bët dafa koy nopp. Lu rafet fu ko bët gisee rek sopp ko, kenn mënu ci dara. Kon nag am soxna su rafet tamit nag baax na. Waaye nag léeg-léeg soxna si bu rafetee genn taar bi ba dàq jëkkër ja te jëkkër ja ñaaw, sëy ba weesoo gut a tas. Boo demee ci Ruuxul Bayaan ci xaaj bu njëkk bi fi muy indee hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ci suratu Baqara, ma nga cay nettali benn xisa bu yéemu. Mu ne benn waaye dafa liggéeyaloon benn yonantu, liggéey ba rafet ba yonantu ba gërëm ko, ne ko nag tànnal ñetti soxla yu la gën a ñor, ma ñaanal la ko mu faju léegi léegi. Fekk waa ji ku ñàkkoon la, ku sonnoon la, mu xëy laxasaayu rek topp yonantu ba, di ko ñaqal, di ko ñuqil, di ko ñukki ñukkil, ba yonantu booba gërëm ko ne ko nag ñetti soxla mën naa la koo may, soo ko waxee rek ma ñaan Yàlla léegi léegi mu faju bala fetal la, ndax Yàlla abal na ma maqaamaab kun fa yakun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Léegi nag moom Yàlla nar koo nattu, mu dem di tàggu soxna sax. Naa jigéen ak seen si njabar la woon soo xam ne soxna saa ko yilif. Soxna si ne ko nijaay kay loolu sant Yàlla, ni ñu sonnee woon ak ni ñu nekkee jafe-jafe xamoon naa ne lii danañ ko am. Comme yow yaay góor di sama nijaay, jëlal ñaari soxla yi rek te nga may ma benn bi. Góor ak seen si njabar la woon, rabal na jabar ja, d'accord na, may na jabar ja benn soxla ba. Mu ne soxna si nag léegi yow luy sa soxla? Mu ne ko nijaay réere woon ni ma ñaawee ak ni nga ñaawee, suñu ñaari ñaawaay yi buñ ci juree doom kenn du xam li muy nuru. Waaye waaye nijaay sama soxla daal mooy ñaanal ma ci sa yonantu bii, mu ñaanal ma ma gën a rafet ci sama jigéeni jamono. Jigéen moom rafet rek. Léegi nag yonantu ba ñaan na, soxna sa taaru lool, rafet lool, xool jëkkër ja mu ñaaw lool, mu jël sàgga rek wékkoo ko, wan ko gannaaw foo jëm. Mu ne ko jomb naa la, sa ñaawaay bii nga mel ni golo, keneen mooy ànd ak yow waaye du man, ndax ni nga ñaawee ni ma rafetee ku ma fekk ci yow xeeb ma, yow duhuma sa kalaas. Léegi nag départ na, dem na ca kër buur ya, ñooña tamit ña ngi koy teral di ànd ak moom. Soxna sa nag jëkkër ja ndeysaanam xol ba jeex na, ndax këram tas na, góor ak seen si njabar la woon, xëy na fay. Moom buy sa jabar di fay rek yow nga gontu nekk surga, yaay togg, yaay lal lal, yaay bale. Coono dikkal na ko, ndeysaanam xol ba jeex. Mu demaat ci yonantu ba ne ko dama bëgg daal sama ñetti soxla yi nga ma waxoon, benn ba dem na, ñaareel bi daal dama bëgg nga ñaanal ma léegi léegi sama soxna sii Yàlla masq ko def ko golo comme nam defee woon nitu yonantu Yàlla Muusaa ya golo. Su ko defee nag Yàlla mën na loola. Mu ne ko nag léegi yonantu ba ñaan na rek mu soppeeku ponkalam golo, ñooñu génn nañ ko kër ya, ma ngay dinkaas jëm ca kër ja kër ja. Ñëw na nag, mu ñëwaat ci yonantu bi ne ko dese naa benn soxla. Mu ne ko benn la fi dese tamit nag. Mu ne ko dama bëgg daal nga ñaanalaat ma mu mel ci nam meloon ca ñaawaay ba ba may ànd ak moom, waaye bu mel nam meloon ca rafetaay ba ba may jàmbu. Mu ne ko nag mu ñaanaat mu mel noona, ñetti soxla yépp jeex te demut ci Màkka. Ñetti soxla yépp jeex, joxul ci waajuram benn dërëm. Ñetti soxla ya jeex, amul ci oto, tabaxut ci kër, xottiwut ci sax mbubb mu baax. Su ko defee kon nag moo tax yonent bi daan wax ne li ëpp daal ci ko topp jigéen rek réccu, taatu nisaa yi nadaama. Am na ci xeeti jigéen ñoo xam ne ku leen topp ki seeni bànneex ak seeni bëgg-bëgg, ñu dugal la ci kàmb goo xam ne dootoo ca mën a génnati. Su ko defee nag kon maanaam taar baa ngoog ak lam ko jural. Kon soxna si bu amee taar gën a baaxati, comme yore na fukki jikko yi. Su yorewul taar tamit nag ba tey yàqu dara.
Ndax taar li ñu Yàllay dénk yépp moo ci gën a gore xadi, ndax moom àndandoor la boo xam ne nanguwut yàgg, te ku sañoon boo amee àndandoor ngeen yàgg. Taar nag nanguwut yàgg, soo fi yàggeek moom rek mu tàggu la léegi tey. Ndax boo demee ba màgget, leex ya nuux na, bët ya sëgg na, nopp ya déggatut, bëñ ya jaal na, ana taar? Su boobaa kon taar bi jàmb na la. Lu tax mu jàmb la? Yàgg gi. Su ko defee kon taar rek moom doyut. Moo tax Xasan mi ñu naan dàkkantal, maanaam Sayyiduna Aliyu mi ñu naan Xasan mi naan dàkkantal Sayyiduna Abidina, Sayyiduna Abidina Aliyu di doomu Xasan ibnu Ali, ku rafetoon la. Benn bis nag benn waaye ne ko: "Xasan, sa taar bi yéem na ma." Mu ne ko: "Waat naa ne su ma fi yàggee rek taar bi jàmbu ma. Su ma fi yàggut tamit, bu ñu ma dugaloon ci bàmmeel 3 fan, boo ma sullee rek téye sa bakkan bi, taar bi jàmbu ma." Kon taar nanguwut yàgg. Bi ci tegu tamit mu ne ko: sooy takk soxna, comme yore na 10 jikko yii, bu ca boolee taar, boole ko askan wu rëy, mu gën a baaxati. Waaye su ko ñàkkee tamit nag te yore na 10 jikko yee ba tey tamit yàqut dara, ndax askan wu rëy wax rek la, waaye ku askanam tuuti amut. Ñi fi nekk ñépp, koo ci dàq mu dem ci aadama, aadama boo ko dàqee mu dem ci suuf. Ba yonentu bi daana wax ne: "Kullukum min aadam wa aadama min turaab." Su ko defee kon nag bëgg nañ ci ak xasabiya. Ñaareel bi tamit bi maanaa booy tànn di wuti soxna, wutal sa nawle. Nawle nag dafa am lu ñu tuddee kuf ut taam, am kuf ul atam. Kuf ut taam daal mooy su fekkee jullit nga nekk gor, jullit boo takkati mu nekk gor rek sa nawle la. Alquran wax na ko: "Innamal muminuuna ixwatun." Kon foofa jeex na. Beneen bi mu ne: "Wal muminuuna wal muminaat ba'duhumu awliyaawu ba'din." Kon jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi, kenn ku ci nekk sa àndandooru morom nga. Kon dafa bëgg a wax ne ñoom ñëpp ay nawle lañ ci. Yonent bi wax na ko ne: "Al muslimu kuf'un li kulli muslimatin." Jullit bu góor bu ne, jullit bu jigéen nawleem la. Su ko defee kooku mooy kuf ut taam. Yéen ñaar daal bu ngeen bokkee nekk gor, bokk yéen ñaar di jullit, su boobaa maanaam kufu am na fa, muy maanaam lu ñuy tuddee ak nawle wante. Waaye ab jullit ku dul jullit duhut nawleem. Koo xam ne jullit la tamit, nekk koo xam ne duhut ku ñu moom, di ko set wecc, di ab xurru, koo xam ne dañ koy tuddee al abdu, tabaarakallaahu, ki jamono dañ ko doon wax tamit, kooka duhut ab nawleem. Waaye kuf u taam gannaaw ba mu amee, kuf ul atam tamit nag am na. Am na ci xeeti nawle wante yi nawle goo xam ne moo gën a mat. Yooye nag jarta xeeb. Yu ci bëri aada ko saxal, waaye duhut sharia. Waaye nag ba ko aada saxalee, dajjee ko fi dana jafe. Boroom xam-xam yi ci jamono yonantu ba wax nañ ci ba sonn, taxul mu dajjeeku. Maalik ak jamonoom ñëw na ci wax, dajjeeku wut. Abu Hanifa ak Shafii yu dajjeeku wut. Ba ñëw tabaarakallaahu Abdul Qadir Jaylaani la ca xaju, taxul mu dajjeeku. Ba ki Cheikh na Tijaani ak wilaaya gaak xam-xam bu bari ba wax na ca, waaye yi may wax ba tey taxut ñu mën a dajjeeku. Ñëw na ca ba ki suñ mag ñu baax ñii, lu ne daj nañ ko ca, waaye wax a wax a wax ba dindi fit maanaam nawle googa, dara nga ca mënut. Xanaa Yàllaay dem ba mu soob ko rek mu jeexal ko, te mi ngi duggee ci bunt yu bari yu muy jeexee, ndax li ëpp ki nitu teeru seetuñ loola, te ñu bëree ngay daw jëm ca teeru ba. Waaye nag wax a wax ba mu jeex nekk na loo xam ne tabaarakallaahu lu jafe la. Kon ku fu ut taam ñëpp ci dëppoo, bokk nekk jullit, bokk nekk ay gor. Waaye ku fu ul atam moom fa la coow la nekk, te su ma ko tuddee danaa ci tudd yu bari loo xam ne dana jege. Tax wax naa la ci doon tànn ñaara gum mooy taar ak askan wu rëy. Kon su ma la jëlalee nawle muy ñetteel ba, day tekki ne danaa ci tuddaa yeneen juróom, mu mën leen a fekk muy 7 jëm ba 8. Kon ku ful atam daal bi ci jiitu, yéen ñaar ñëpp gannaaw bi ngeen nekkee di jullit, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk nekk di gor, foofa kuf u taam am na fa. Waaye bu ñuy suti nag atam ba mooy yéen ñaar ñëpp na fekk ngeen yemoo ci markasul ijtimaa yi, yéen a yemoo tabaarakallaahu ci palaasu dëkkin yi.
Su fekkee Yàlla dafa def nga nekk nitu kaw, mu nekk nit ñu baax, ñoo xam ngor, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Soo bëggee ku la noppal, takkal koo xam ne nitu kaw lay doon, kookaay sa nawle ca wàllu woowa. Nga xam ne boo ko utalee sa yaay mu nekk gorom, su ko sa yaay ne ko nañ dem tool, mu ne ko may ma ma yenu ndoxam tool mi, ñu jiit laa di dem ca tool ba. Waaye boo ne gor bu ne, jullit bu ne nawleem la, nga dëkk ca àll ba, ñëw fii Ndakaaru neex ci yow rek, amoo kër, da ngay luye, nga takk soxna fii, da nga yóbboo sa bopp coono, yóbboo say mbokk coono, da nga yóbboo tamit soxna si coono, ndax ko moom xamul nekk ca teen ya di wëgg di root, xamul yenu paan ak la ca aju, xamul dem tool ak la ca aju. Kooka boo ko bëggee yóbbu foofa muy dem ca tool ya, sonal nga ko. Ñaareel bi tamit da nga sonn boo ko neree yore fii yow kenn, da nga sonn, ndax soxna soo xam ne sa bopp rek la, mooy jabar joo xam ne sa bopp rek nga ko takkal, say waajur bokkatuñ ci. Soo demee tamit yóbbul ko sa waajur yow ñëw nekk fii, da nga leen sonal, ndax dañ koy kontaane ne am nañ goro, te lay liggéeyab goro bu ajoo ca àll ba ñu soxla ko du ca man dara. Kon su boobaa li nga xam ne mooy kuful atam daal, wutal ku tolloog yow sa mbokk ya ca ña nga dëkk ak ca àll ba, tabaarakallaahu, nga xam ne buñ ne maa ngi dem tool, mu ne ko meer may ma ma yenu ndoxam tool mi, su ko defee ngeen bokk dem ca tool ya, jàmm ne ñooy. Ba tey tamit su fekkee Yàlla dafa dogal nga nekk fii, takkal koo xam ne tamit seeni situation noo toll, yaa ngi dëkk daal ci banlieue bi, utal soxna soo xam ne tamit yaa ngi ko takkee ci banlieue bi, donte am nañ ci fu ñu gën a kawe wante fu ñu gën a suufe wante. Waaye boo takkee tey soxna yoo xam ne yaa ngi leen takkee fële ci Almadi, ak nañu war a mel ak la ci aju lépp, boo ko yóbboo ci kër goo xam ne bu Yàlla ji tawee mu indoone, su boobaa tamit da ngay mujj xeebaloo sa bopp, waaye tamit da ngay mujj yóbboo soxna ci coono boo xam ne bii nii tàmmut ko woon te maanaam xamut ko woon. Kon maanaam fexe daal ba ñu xaw a tolloo ci situation dundin am na ci solo, fexe ba tolloo tamit ci milieu boo xam ne ña ngi cay dund am na ca solo. Waaye boo jëlee jigéen fu kawe yóbboo ko ci fu suufee rek, yaa ngi koy sonal, da nga sonal sa bopp, da nga sonal tamit say goro ci ni nga xam ne nii wax naa la ko. Bi ci tegu tamit ci kuful atam, faw ngeen xaw a tolloo ci ay jikko. Su la Yàlla dimbalee nga nekk abid, jaamukatu Yàlla bu baax, nekk alim di boroom xam-xam, wutal soxna su xaw a tolloog yow ca loola, nekk na abidatu mais en même temps nekk na alimatu. Su ko defee kon boo Yàlla ni mu waxee ci Alquran, dafa mel ni nit ñëpp ñoo bokk cosaan fu ñu déparé, waaye bokkuñu fu ñu teeree ji. Inaa xalaqnaakum, inaa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila ta'aarafu, inna akramakum indallahi atqaakum mooy teeruwaay ba. Kon ndeke ci wàllu aslu bi muy cosaan ba ñoo ca bokk fu ñu bàyyeekoo, waaye xemuñu ci fu ñu teeree, ndax nit ñëpp xemuñu ci ragal Yàlla, ci ak mbaax. Kon su boobaa booy wuti, wutal koo xam ne yaa moom xaw ngeen a tolloo ci xam-xam, xaw a tolloo tamit ci ragal Yàlla. Su ko defee kon loolu bu amee dana ca war a mën a dimbale. Ba ca tegu tamit ci kuful atam, sooy takk wutal koo xaw a tolloog ci ay at, waaye nekk xale dem takk mag moo xam ne moo la mag fuuf, kooku tamit problème rek lay doon, ndax li mu xamoon xamoo ko, mën na laa andil jafe-jafe ci sa kër gi na muy doxee. Ñëw nekk màgget dem takk koo xam ne tamit xale bu ndaw la, su boobaa da ngay xam ne sa alal rek moo ko tax di sëy, waaye cofeel tabaarakallaahu nekkut fa. Loolu tamit yonent bi sax pratiqué na ko. Kon moo waraloon bi Fatima ñëwee, Aboubacar bëggoon na ko, yonent bi ne ko dafa am ku ma ciy déglu, dafa nekk ndaw, ndax booba Aboubacar moo ko mag fuuf, naka noonu magee na ko lu ëpp 30 at. Naka noonu Omar ibnu Xataab ñëw na bëgg ko, mu ne ko dafa tuuti, jox ko ca ngànt, ndax duhut nawleem ci wàllu waale ay at, ndax moo ko mag fuuf. Waaye bi Ali ibnu Abi Talib ba muy ñëw ak moom, malaaka yee ko ñëwal wax ko yonent bi, kooka moo ko gën a jege ci nawle ci ak at. Tabaarakallaahu, moo tax ba mu ñëwee moom la ko may. Donte la ñële buñ bokkut askan tamit, yonent bi nawloo na leen, ndax may na leen i soxna. Kii may na ko Zeynabu ak Roqiyatu, kii tabaarakallaahu ñaan na ko soxna muy Sayyidatuna Aïcha. Su ko defee nag Fatima mii Ali way nawleem ci wàllu jegeñaale ci ay at, ndax li ko Aliou magee moo gën a tuuti la ko ñaar ñële magee, moo tax bi mu ñëwee tamit may na ko ko. Kon nag takk nekk màgget 70 at, 60 at, takk xale bu am 15 at, 20 at, da nga yëg ne kooka sa alal dong lay sëyal, waaye sëy normalement du fa mën a nekk, ndax nekkul ci nawle ci tolloo ci wàllu at. Kon yépp boroom xam-xam yi dañ koy bind ngir bañ nit ñi am problème, waaye lii dama ko axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.